Wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokk ñu leen ziar waat, ñaanal leen jàmm. Yéen ci Guiar Sarr TV. Tey la vendredi 14 février 2025. Ñëw ci xibaar yi. Xibaar yi dañ koy door rek kii di njiitum réew bu Sénégal di Bassirou Diomaye Faye. Moom nag demoon na fële ca Abeba, doon fa fekkee lii di sommet bi nga xamante ni si bi mooy 34e édition bi, maanaam sommet boo xamante ni sax wàllum mécanisme africain d'évaluation lañ fay waxtaane. Ki nga xam ne si ne mooy Bassirou Diomaye Faye nag, moom ma nga fa demoon le 13 février, mooy démb. Nga xamante ne si daal le 16 février la war a ñibbi si moom Bassirou Diomaye Faye. Nga xam ne si daal 34e sommet moom la ñuy amal fële ca Abeba. Un accident de la route fait un mort et deux blessés graves. Ñu ne fële ca Ndiaffate, nekk ca boori Kaolack, ñu ne daal benn accident moo fa am nag. Ñu ne am na ku ci génn àdduna, am na ñaar ñu ci blessé, ñu ñaan Yàlla yërëm li. Mooy madame Marie Khone Faye di soxna si njiitu réew mi di Bassirou Diomaye Faye. Moom nag demoon na fële ca Daara Musi, kon ña nga ca màggal Daara Musi ga. Moom nag seetu woon na kii di Cheikh Abdou Mbacké di doom si ki nga xam ne si mooy Serigne Cheikh Khadim Mbacké, nga xam ne tey jii daal la ñu amal màggalu Daara Musi. Nga xam ne ci ki nga xam ne mooy njiitu Assemblée nationale di El Hadj Malick Ndiaye, moom ma nga fa woon démb. Ki nga xam si ne mooy soxna Marie Khone Faye nag, moom moo fa demoon seeti woon ñii di njabootuk ñii di Serigne Cheikh Khadim Mbacké. Nga xam ne image bi moo nekk noonu, mu toog ak ki nga xamante ne si mooy Serigne Abdou Mbacké. Rapport bi nga xam ne Cour des comptes génne woon na ko keroog ci àllarba bi nag, ñi nga xam ne si ñooy jeunes conscients de Dakar, ñoom la ñu ngi woote grande marche bu populaire, maanaam bu bari ay nit. Loolu ñu ngi ko war a amal le 21 février 2025 pour dénoncer mauvaise saison bi nga xamante ni si gis nañ ko ci réew mi, maanaam mauvaise saison des finances publiques sous l'ancien régime. Ñu ne ñi nga xamante ni si nag ñooy jeunes de Dakar yi, ñoom nag ñi ngi woote marche bu rëy rëy rëy. Nga xamante ne ñoom li ñuy naqarlu rek mooy ñi nga xamante ni si nag ñooy ancien régime bi fi jóge daal, li nga xam ne yàq nañ réew mi, sàcc suñuy milliards, dugal ko fu ñu ko wutu dugal. Ñoom daal ñi ngi woo ñëpp daal di xam ne daal lii ñi ngi koy naqarlu. Nga xamante ni si daal ñu ngi ko war a amal àjjuma bi ñu jëm daal, bu ñu jullee ba pare daal, bu ko defee ñu sàcc suñu milliards mën koo delloosiwaat. Ñu koy jeexaleeg wàllum làmb. Ki nga xam ne mooy Ama Baldé ak Franc nag war nañoo bëri bu dimanche ak jàmm. Ñii di waa CNG nag recadré waat na ñii di Balla Gaye numéro 2 ak Modou Lo, xamul leen daal ca tribune ba ngeen yem. Ci suba sax dañ ñëwoon mën nañoo ànd ak mbëri, waaye am na fu ñu war a yem. Waaye daal CNG daal mujjee na yamale Balla Gaye numéro 2 ak Modou Lo, ñu toog ca tribune ba seetaan comme seeni moroom. Mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal, dana ñëw ci yeneen i xibaar ci Guiar Sarr TV. Asalaamaaleykum.